Macha Allah. Non, Aïda kay, non, Aïda dafa sedd sama xol bi de, Yàlla xam na ko. Te daal mun Sëñ Muntaxa ay atañ muy naqadal sama xol bi. Billaahi, bi mu toogee ba léegi sama xol bi day tàng ci moom. Lu tax? Bi mu njëkkee toog, li ma njëkk a dégg mu wax, bu Yàlla taxaw ne yonent bi taxaw mu romb leen, mooy ko dégg te mënu mu ci dara. Mu delle taxawaat naan nañ fonk sëñ bi, nañ fonk sëñ bi, ana Yàlla. Sama xol bi di gën a dagg. Mu demaat naan fonk leen xasaayid yi, fonk leen xasaayid yi, ana Alquran. Sama xol bi gën a dagg. Demaat ba mu yàgg ñu ne foofu la yow, mu den ne képp koo xam ne wóote nga jàngale sëñ bi nekk Tuubaa, ñu toj sa kër. Ma gis ñu toj kër waa sunna, sama xol bi naqari. Ñu jékkaat ñi nga xam ne ñoom la seen maam sëñ Tuubaa woon Tuubaa, ñu leen di jàppale, mu leen di génnee Tuubaa, sama xol bi gën a métti. Bi ci mujj nag, ñu dem ba Aïda Diallo ñëw nag, foofu nag dama taxaw di seetaan. Aïda ñëw, ñu ne ko yow bokkuloo ci yoonu murid. Sëñ Muntaxa taxaw, ñëpp di ko xool, mu ne kii jël leen ko sànni ca mbalit, lu baaxul moom ca mbalit ma rek. Ma ne ah, nañ toog seetaan, ñun waa sunna, nañ toog seetaan ba xam fu muy mujjee. Aïda dema dema dem da ko man dew ma fenn te kenn jurul ma, du ma ganaar ak kenn, genn ganaar nenun ma. Sëñ Tuubaa ak leer la, fu ko neex lay dugg, te sëñ Tuubaa dugg na ci Aïda, coow li jeex. Ma ne ah, kon de am naa ndam, am na ko may fay. Aïda de, ñu ne Aïda tere nañ ko Tuubaa, Mbàkke Mbàkke di dox ci suuf, Aïda de leen recevoir. Ma ne lii de ndam la encore. Bëkk Dembo Njaay, doomu sëñ Saliou, dalal ko, gars yi ne erreur la, bii bi duggut, ñu ne dañu dem waar. Booy bi daw delloo bagage yi, te non, moom li sëñ Muntaxa wax la wax, fekk moom mosal nañ ko, lañ koy mosal. Keneen koo xam ne moo gën a garaaw kooku, koo xam ne tey bu sëñ bi bu fi jógee woon tey, moom mooy toog xalifa général bi, moom lañ wax. Moom moo ko dalal balaa màggal gi, si màggal gi nii moo ko fa dalal. Aïda dem, ñu toog waxtaan. Kon Aïda saa yu bëggee dugg Touba dugg. Kon sànniwuñ ko ca mbalit ma, kenn mënu ko sànni, ci yoonu murid la bokk. Sëñ Modou Kara def na déclaration, parti bi seeyal na ko ci Aïda ak yeneen Mbàkke Mbàkke nag. Ku wax ku waxul nag, Tijaan yi moom waxuñu ko. Gis nga Modou Fall moom bu yàgg la rangé wu moom. Modou Fall mi nga xam ne moom weñ la moom, xaw ma Tijaan la, xaw ma murid la. Ak gis nga mu naan maa ngi dem, maa ngi dem, maa ngi dem màggali Tuuba, ba ne ko sa xolam sëriñ bi dana dagg. Parce que Tijaan moom bu la waxee dëgg rek, bu sañoon Tijaan dëgg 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 dëgg, bu sañoon murid du am jàmm. Lii man maa la ko wax, wallaahi. Tijaan dëgg dëgg dëgg, bu sañoon murid du am te wala murid du am jàmm. Ñun xam nañ ci dara, xam nañ ci. Dañ naan toog ci datti sonkoron ji boobu, man maa ngi gën a nekk xale. Ñu naan waa ji nekkoon Dakar noonu daan nekk di wax ci Tijaan yi, Cheikh Tidiane yi jékki-jékki ba yàgg rek mu taal këram gi. Boobu maa ngi yàkkamti pour neer wàcc ba ma am dara man nekk Tijaan. Yooyu lañ daan nekk di wax. Bëgguñ leen, bëgguñ leen. Dañ naan wax ne tarixa Tijaan bi, képp ku ci dugg àjjana nga jëm, te ku ko bàyyi boo kii da ngay torox. Sëñ Tuubaa ñoo xenu leen ñu dem ba ko lii waa sunna nekk. Ba coow li bëree, ñoom ñu bàyyi fi lépp dem topp Yàlla ak yonentam. Jeex na. Ku topp Yàlla ak yonentam, da nga respecté say waajur, da nga respecté say mbokk. Li ngay liggéey da nga am foo ko def. Waaye caaxaan ak tappal yi, xoolal fu mu ne Touba ban lañ fa, kan moo fa jógee? Na ma wax ku jógee Touba, na ma wax na ma lii laa jàngee ci benn sëriñ. Yàlla nee na, yonent bi neen, doo ko dégg. Du sëñ Muntaxa, du Bass Abdou Khadre, lépp. Te jël nañ seen xaalis, jël ko, dem nañ tëdd, ñu nga tëdd nelaw fu mu ne, ñu ngay compter di séddoo xaalis. Fan yii yëpp doo leen dégg, ñu ngi ci seen ruq yi di compter xaalis bañ fa jëlee. Léegi Sénégal di gën a ndóol. Bii musiba balaa la. Bu ma doon état bi, buñ ma joxoon lu jëm ci mbiru diine, wallahi kon danaa leen éliminer. Du ma leen ko tere ñu ba ko de, waaye 5 at, 6 at, kenn du màggal, kenn du gàmm. Te ku tànn ci mbedd mi naan da ngay def ay daayira ak yow, ma jàppale tëj la ci kaso ba 5 at yi jeex na. Bu ko defee lañ fay dajale xaaj ba, ma jël ko yóbbu ko Saalum, yóbbu ko Bawal ak Saalum, ci dëkk àll yi, defal leen forage, defal leen tali, defal leen ñëpp, nit ñi toog fa da bay. Touba milliards yi fay dugg de, bu doon ay usine lañ ko def, kon xam nga ne Touba dépassé na fii. Mais ba Touba fu ne ci dëkk yi gën a ndóol ci la bokk. Aïda Diallo li muy def, bu fekkoonte ne moom la, bu fekkoon Aïda Diallo li muy def place Muntaxa la toog, kon Touba dépassé na fii. Aïda Diallo moo leen gën a man fom yi, fom yi dañ ko man. Man de la waa ji doon wax ci làmb ja naan Mor Kankang rek laay topp, waaye mu ne tam Aïda Diallo rek laay topp. Bi Mor Kankang fecc fecc fecc, mu ne Mor Kankang rek laay topp, waaye mu ne tam Aïda Diallo rek laay foofu topp. Bu dee caaxaan rek, toppal Aïda Diallo de. Waaw, parce que ñee caaxaan la ñu def, moom muy def ay caaxaan. Kon kay demal ci Aïda Diallo rek. Aïda mën naa fecc, Aïda taaru na te jigéen la. Yow nan ngay gisee góor jigéen ñuy fecc, ngay dem ci góor gi fecc di ko xoolaat? Man leen Sénégal yi dañoo ñàkk fulla. Waaye nag ku bana bàyyi sunna dem di nekk murid ak tijaan, lu ne mën nga koy nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk mi, jaadilhum billati hiya ahsan, ñu ngi leen di nuyu. Non, Aïda Diallo moom vraiment moom Non, kii mën na li tas du def te ni mu koy defee dafa neex. Waxoon naa leen fi ne leen kenn du gis Aïda Diallo di topp sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa, Yàllaa gi, Yàlla lay, Yàllaa gi, Yàlla taxaw fi, yonent bi taxaw fi, romb leen fa, dem ànd ak sëñ Tuubaa. Xasaayid yi ñu doy, bàyyi fa alquran, def sunna xasaayid. Waaye Aïda day moo tax lépp li waxoon jullit yi, Aïda fayal nañu ko. Ñun ngay fi ne moom Aïda Diallo jàmbaar la. Aïda bii moom kay yal na dem ba toog ci xalifa bi rek. Waaw, bu ko doon di doom ji dana ko doon ci de, parce que yoon wi mu jaar nii, ndax dégg naa kara ngi jël parti bi bëgg koy seeyal ci parti Aïda bi fu mu ne. Donc Aïda fi mu téye dëgg ba Aïda ko bu doon lamb bu waa ji wax naan teel ci ngemb li te boole ko di dóor. Ay sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa, yërëm naa la, sànni ca mbalit ma. Ah, loolu diine Yàlla ji nga koy def dëgg lu la neex. Tarixa ci murid moom la ko, tarixa boobu sëñ Tuubaa ko moom. Sëñ Tuubaa bu ne Aïda Diallo nee na leen sëñ Tuubaa ak leer la, ak leer la, kenn moomul ko, kenn mënu, kenn moomul ko. Sëñ Tuubaa ak leer la te leer gi dugg na ci moom. Waaw, Aïda Diallo mi te démb nag dafa def benn annonce. Mbàkke Mbàkke yi defoon bëgg a def participation pour takk ko, yeewi na leen. Loolu ma ci gën a neex rek. Gaa yaa ngi doon xalaat ku mag premier ministre bi seen lonet yi ñuy jëndee ci France indi pour teg di jag ci bëre bëri bëri mbase yi ñu leen jënd yëpp di wane pour Aïda. Aïda faalewul leen sax. Bu Aïda Diallo mi jàmbaar la. Cat moom mën naa joxe, mën naa yow li mu yor ci gëlëm. Xoolal ki nga xam ne moo ànd ak sëñ Muntaxa, lii rek waroon na tax gaa yi bàyyi ko. Maanaam mooy Yàlla moo baaxul di bokkaale Yàlla. Boo koy def, Yàlla da lay teg ay natt. Waaw, moo tax bi Aïda Diallo ñëwee, ñu ne mënu ko, da ngay dem topp ci Cheikh Saliou Thioune xaw ma. Aïda na ko man du ma topp ci ko kenn. Aïda ne du ma ci topp parce que xoolal Aïda li mu indi ci nag. Aïda, xoolal li mu indi ci nag. Sëñ boo ko nattee waa ji fam 50 nag xaw ma la. Aïda ngi indi ay 80,000 nag yoo xam ne ak i gëlëm, am gëlëm yoo xam ne dañoo ànd ak seeni doom sax ñu indiwaale leen. Ah, loolu kay booy tànn, bu fekkee yoon ngeen loolu ngeen di wax barke kay, jël leen Aïda. Waaye Aïda santul Mbàkke te sa soxna Baali, soxna Baali ngi fële di takki or, di fecci, di def nangam, ñu ne ko duñ la sànni. Waaye Aïda Diallo sànni ci bëri. Ku bëgg a fecc seetaanal Aïda mi, ku bëgg yoonu murid pire, fii nga ñëw ci Aïda. Wala gis nga genn góor dana wax man même caaxaan boo koy def, da nga koy def ba man ko. Waaw, caaxaan boo koy da nga koy jàng ba man ko. Aïda dafa dugg seen biir, xam ko, nekk Mbeeco, Mbeeco di sëñ Saliou. Aïda nekk Sëñ Touba parce que sëñ Saliou mooy sëñ Touba, te sëñ Saliou moo wax Mbeeco da ko yaay sëñ, yaay man maay man. Kon Aïda moom la. Léegi nag Aïda xam ne mafias ba xam ne dara du ci diini, lépp caaxaan ak tappale la. Aïda mën na ko. Non, Aïda mi daal ku Yàlla def ba mu gudd fan ba mu ñëw ba keroog nekk xalifa général Touba, waaw, waaye yëf yi dana neex de. Ay jigéen day mën a fecc, jigéen day mën a jiir cheikh, maanaam cheikh yi nekk ci tasawuf yëpp, Aïda mooy seen baay. Yàlla xam na ko, mooy seen baay ci waxin, waaye seen yaay sax la waroon doon, ci yaay jëlee ci waroon di wax. Non, kii day kii Yàlla xam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk mi jaati lu mu mi la ci asan mot yow de yaa mën a nettali affaire yow bi dem Touba daa Medinatu Salaam la, Medinatu Salaam la de. Nee naa la boo dajale woon xalifa général bu Touba bi ak bu Kaolack bi yëpp, nga ñëw def ko ci kanam Aïda, Aïda xenu leen dóor ci suuf. Aïda kenn mënu ko téye fu mu ne. Waaw, Aïda kenn mënu ko téye de, ci yoonu la nekk. Bon, ah, moom léegi fu mu ne Aïda moom xanaa beneen xalifa général de, waaye bii moom li ko sànni woon ci mbalit mi moom, xam nga moom dafa maam lu matt day wax day dog. Xanaa woon Touba gi nit ñi ñàkk a dem yëpp loolu la. Genn wàll gi nit ñi jàngal nañ leen sunna ba mu leer seen bopp, duñ demati Touba. Genn la ca desoon Aïda Diallo jël na ko. Li paa bi doon wax ci jàngami gi naan dama perte, waaye ñu itam ren buñ ko de xanaa leen seen bàmmeelu bàmmeel lañu am dara. Ay yow demoon nga Touba, gis nga la fa xew. Xoolal Aïda li mu yor nii, boo sànnee mbatt du fa taj. Màggal ak Touba bu njëkk nii la daan mel. Booba nit ñi yeewoo guñ nag, booba sunna jàngu guñ sunna. Non, Aïda jàmbaar la. Aïda dafa yor xaalis te fu ñuy sangoo Aïda fu ko raw lay sangoo. Seen sëriñ si yëpp Aïda jël na ko, maanaam dañoo am sëriñ su leen di sang.